Aywa, xabaar yi gannaaw ba 8 heures jotee ba tegal ci yaatal, El Hadj Ndiogou Diène. Salaamaaleykum Ndiogou.
Waaleykum salaam Babacar, di lay nuyu di ñëpp. Xibaar yi li ci gën a fës, coowal yorinu koppar yi ñu jagleel woon xeex mbas mi di Covid 19. Commission d'instruction bu tarte bi di Cour de justice tàmbali na liggéeyam. Ministre yi fi woon di Mansour Faye, Moustapha Diop ak Ndeye Saly Diop Dieng jot nañu kayit pour wuy ji commission boobu. Gannaaw ay jàmm jàmm dellusi na ca lycée bu Bambey gannaaw tànku jàmm yu inspecteur d'académie bu Diourbel, teggi nañu daan ñi tegoon ci kaw élèves yi. Autoroute à péage Fatick Kaolack dina pare laata at mi di jeex. Ministre bi yor dem beeg dikk bi moo ko xam ne Yankhoba Diémé wax ne liggéey yi mi ngi avancé bu baax a baax. Benn doomu Sénégal bu amul woon fu mu dëkk faatu ca réewum Allemagne. Ay mbokkam di sàkku nguur gi dimbali leen ñu dellu si néew bi, ndax dañuy ragal ta ñu lakk ko bu desee foofu le. Tàggat yaram, football, Génération Foot ak Builders ñooy finalu ci Coupe du Sénégal. Équipe boobu nag di Builders indi mbetteel gannaaw bi ñu éliminé Jaraaf ci demi-finale yi. Daañu ci teg chronique culture bi ak li ci yéenekaay yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdou Thiam moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi dañ koy door ak faatu benn doomu Sénégal di Jibi Mbeng. Jibi Mbeng nag nekkoon koo xam te ne amu woon fu mu dëkk, kon doxandem la woon ca réewum Allemagne, ca dëkk bi di Francfort. Dafa faatu, njabootam nag dëkk fii ci Géejawaay ca Njaarum Limaamu Laay. Nee na nag moom gëjoon nañ ko dégg sax 12 at bi mu demee foofule. Ñuy sàkku nag ci kilifa yi ñu daal di leen dimbali ñu mën a dellu si néew bi Sénégal, ndax lu ko may buñ ko bàyyi foofu rek mën nañoo lakk néew bi. Dañ ci déglu leeral yu Salamata Ousmane Diallo.
Génnuk àdduna Jibi Meng ca Allemagne, ci réseaux sociaux yi lañu ko daal di annoncé. Mu gane si àdduna niki benn fan ci weeru août ci atum 1990 ca Géejuwaay. 12 at ci tey jii nii, njabootam bi nga xam ne ñu ngi dëkk ci Njaareem Limaamu Laay di wax ni amuñu woon benn nouvelle ci moom. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu jot, sans domicile fixe la woon, maanaam ko amul woon fu mu dëkk foofe ca Francfort ca Allemagne bi nga xam ni foofe la faatoo. Néew Jibi Meng nag jamono ji ñuy wax mu ngi daal di nekk ca morgue universitaire bu Francfort, te bu moytul dañu ko daal di nar a lakk def ko doomu taal bu fekkee ni gisuñu njabootam, bu ñu sukkandikoo ci ki ñu jox xibaar yi. Loolee sabab nag njabootam googee di sàkku nag ci autorité yi ñu daal leen ci jàppale ci na mu gën a gaawee ngir ñu daal di delloo sig seen koor doom boobee. Ci ki ñu xibaar ba tey nag di ñu xamal ni nag ak njaboot la boo xam ni seen doole demeewut noonu, ba tax sax nag tiis bi nga xam ni ñoom it ñu ngi ko daal di jegee ci réseaux sociaux yi daal leen metti bu baax. Ba fi mu nekk nii la muy sàkku rek mooy ñu jàppale leen nu seen koor doom boobee di Jibi Meng daal di ñibbisee ci Sénégal, ñu mën koo denc ci anam ya mu gënee. Salamata Ousmane Diallo, Guédiawaye, rajo Futurs Médias.
Salamata Ousmane Diallo. Des ci beneen doomu Sénégal, moom mu tudd Lansana Diagola. Moom moomu nag dëkk ca Moudiri ca département bu Bakel, dafa faatu ci accident ca France. Nee neen nag ñaari camion ñoo mbëkkate, di benn camion benn ak benn camion lourd. Ci la nag dafa daanu woon ci marchepied bi, beneen camion bi nag daal di ñëw daal di koy yenu. Dañ ci déglu leeral yu El Hadji Diagola, di frère ci ki nga xam te ne mooy kooku nga xam te ne mooy Lansana Diagola. Ñu déglu ko seede yi mu ci indi ci micro Cheikh Sidou Sila ca France.
Dafa am suñu benn mbokk sénégalais boo xam ne day liggéey ci éboueur en France, dans les Yvelines. Lassana Diagola dafa bàyyi bakkanam ci benn accident de route boo xam ne que dafa doon liggéey pour ramasser ay poubelles yooyu ci dëkk bi mu tudd Bougival en Yvelines. Bu ñu ñëwee ci sur place, secours yi donc ils n'ont pas pu boo xam ne que ñu réanimer ko, victime boobu, suñu mbokk boobu. Donc finalement noonu lay demee quoi. Ñu ne ci choc yi ñaari oto yi, ci choc ci ñaari oto yi nag, suñu mbokk boobu sénégalais boobu dafa daanu parce que dafa nekkoon ci arrière, dafa daanu. Bu mu daanu nag, beneen camion boobu nag, poids lourd boobu nag, dafa reculer jël pour daw. Ci daw boobu nag, suñu mbokk boobu mi ngi daanu ci suuf, mu daw kawam ba pare, daw ci kawam jàll pour jàll. Noonu la ko reyee. Donc finalement noonu la bàyyi bakkanam ci noonu. Donc affaire bi mi ngi ci loxo police ak justice bi. Donc ñu ngi def enquête. Mais man tamit nag du ñu bëggoon nag suñu autorité consulaire bi nekk Paris noonu ñu góorgóorlu ci impliqué ci affaire boobu pour leeral, wax ko français yi nañu leer affaire bi, affaire yi accident bu ci suñu mbokk boobu sénégalais boobu ak justice bien rendue. Loolu la ñu soxla nag ñun.
Mu nekkoon El Hadji Diagola, di mbokk kon ci Lansana Diagola, doomu Sénégal bu faatu ca France. Moom nag mu doon liggéey ci wàllum tonni mbalit. Wax ci enquête bi ñeel songu gu amoon ca hôtel Pélican ca Ndangaan. Am na nag ñeneen nit ñoo xam te ne gendarmerie bu Kaolack teg na leen ci loxo. Kon fi mu toll nii 5 nit jàppagum leen ci enquête bi. Loolu nag gannaaw perquisition boo xam te ne def nañ ko ci nag nit ñooñu ñu jàpp. Wax lu soxal wàllum dagg garab yi, gendarmerie daal di nag teg loxo ay nit ca Kolda. Toll ne nag ci 6 nit, ak tamit jàpp nañ tamit ay meuble naka noonu tam ak ay bant yu bëri toll ci 447 tonnes, naka noonu tam ay garab yooyu yëpp nag, ak tamit yamba, ak naka noonu tam ay garab yoo xam te ne garab bu fraude la, yoo xam te ne gendarmerie jàpp na ko tam gannaaw opération boobu ñu doon amal foofu ca Kolda. 4 minutes moo tegu ci 8 heures.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wax ci leneen jëm nag ci dogal bi nga xam te ni nguur gi jël na ko di nag te aaye yenn kër yéenekaay yi ñu daal di tàkk loolu, ndax dañoo dëppoowul ak code de la presse bi. Gannaaw dogal boobu nguur gi jëloon nag, ñi nga xam te ni ñooy patron de presse yi daal di doon yóbbu kayitu kalaame ci taate bi di juge des référés, waaye ñoom nag dañ ko naar ni gàntal, ndaxte nee nañu recours boobu di kayitu yëg kalaame boobu jaarul yoon. Teewul nag ki nga xam te ne mooy njiitu mbootaay gi ëmb patron de presse yi nee neen duñ ko bàyyi noonu, daañu dugal beneen ni kayit ci juge des référés, ndaxte dañoo gis ne dogal bi nga xamante ne ministre de la communication Alioune Sall jël na ko tegul ci yoon. Jàmm dellusi na ca lycée Bambey. Ñu leen ko wax démb, ay yëngu-yëngu amoon fa, élèves yi doon wane seen bopp. Loolu nag tax ba ndaje amoon ci njiitalu inspection d'académie bu Diourbel. Ndaje boobu nag lim jur mooy bépp daan bu ñu tegoon ci élèves yi daal nañ koy teg ci suuf. Tax sax ba élèves yi naka tey jii daañu tàmbaliwaat jàng foofule ci lycée Bambey. Lu jëm nag ci université ba, ñoom ba léegi étudiants yi ñu nga wéyal seen i yëngu-yëngal. Des ba léegi ci njàng mi ak lu soxal bac bi. Ministre bi ñu ko dénk xam na ne ñi nga xamante ne ñoo am bac ren ñëpp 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 daañu leen yóbbu ci université yi, daañu leen orienté. Loolu nag jaarale ko ci plateforme bi di Campusen. Ministre bi tamit ne am na sax benn salon boo xam te ne jagleel nañ ko lu jëm ci wàllum orientation, daañu ko amal ngir nag élèves yi gën a xam nan ñu war a mën a def bu ñu amee bac ba noppi. Leeral yeeg Abdou Diouf Diagne.
Jëwriñ ji ñu dénk njàng mu kawe mi daal di lancé plateforme bi ñu duppee Campusen, nga xam ne nag mooy may ndongo yi ñu daal di mën a xool li nga xam ne moom la ñu tànn ngir bu ñu amee bac daal di koy mën a suivre. Ren ji la nag ay innovation yu bëri daal nañ ko ci nemmeeku. Abdourahmane Diouf.
Puisque ñu ngi tijji plateforme Campusen bi avant bac, nañu organiser aussi un salon pour élèves yi la. Salon boobu moom lañ tuddee univers salon, xam ne dañ fay wax mbirum orientation, mbirum formation, mbirum apprentissage. 3 bés lay doon, 13, 14, 15 juin. Loolu mooy permettre bachelier fu mu nekk ci Sénégal, bu ñu ñëwee ci salon yooyu, dinañ fa fekk université yépp ñu présenter leen seen offre de formation. Am nañ juróom-ñetti université yoo xam ne public la, état moo ko moom. Am nañ juróom-benni ISEP, am nañ 298 universités privées.
Comme daaw, ren ji la nag képp koo xam ne am nga bac dinañu la orienté ci université publique yi ak ISEP yi, bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ ji ñu dénk wàllu njàng mu kawe mi.
Li ñu am ci ay candidats mat na 166 000. Bu dee ñaari candidat yu nekk joxte nañ ne kenn ki dina am bac, ça veut dire que ren dinañ dem ci lu ëpp 80 000 ay bacheliers. Waaye nag chiffre boobu ak nu mu mënti toll, ay sénégalais lañ, ay doomu Sénégal lañ, dañu am droit jàng te gouvernement bi bu soobee Yàlla décidé na leen orienté.
Ci lu soxal nag calendrier bi, examen baccalauréat bi jàpp nañu ko ren nag 1er juillet. Ci lu soxal orientation yi nag dinañu ko amal 29 août. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne. Wax ci leneen jëm ci ñi nga xam te ne ñooy yëngu ci wàllum darkase ci Sénégal. Kuréel gi leen ëmb nag di métitlu ñàkk kaaraange goo xam te ne nemmeeku nañ ko ca Casamance, rawatina nag ca Boutoupa Camaracounda, nga xam te ne nag bërki démb rek am na benn congu bu fa am, ay samba boy songu nag kar ay nit ñu doon tukki. Tax sax ba ki nga xam te ne moo jiite ñi yëngu ci wàllum darkase di woo nguur gi mu matal kaaraange gi. Ñaawlu ne tamit leen nguur gi seetaan ci wàllum darkase gi, ndaxte ren ji gis ñu benn CRD ndaje boo xam te ne jëm na ci wàllum njënd ak njaay darkase. Dañ ciy déglu Boubacar Konta, jiite ñi yëngu ci wàllum darkase, ci micro Lamine Baax.
Que ren gis nañ ni kasu bi moom, ren le premier ministre joxe na ay ndigal yu leer nañ, mu jox ko ay directives ministère du commerce et de l'industrie, mais aussi mu jox ko au ministère de l'environnement. Mais boobu ba léegi patt la ñu def.
Ñun jëloon nañ suñu mesure matuwaay, defar ay documents yoo xamante ne ñun acteurs yi ñoo ko cotiser suñu bopp, presque 20 millions, pour ne naka la ñuy defee commercialisation, naka la ñuy defee ay agrément, naka la ñuy defee ay prélèvement pour booster ki transformation boobu noonu, naka la ñuy sécuriser suñuy financement. Autorités yi ko war a signer muy ministère du commerce, ba léegi ñu ngi ñuy seetaan, defuñu si dara. Mais chaque année dañ doon def CRD, mais ba léegi benn CRD amul, te CRD boobu moo doon permettre les forces de l'ordre ñu am ay autorisation yu leen mën a permettre ñu gunge ñu fu nekk comme niñ ko daan defee. Mais loolu CRD boobu amul, te ministère du commerce mi nga xam ñoom ñoo doon lancer la campagne, ba tey mu tey la suba la, tey la suba la, ñëwuñu. Mais lii du lu ñu bett, parce que ñun lii xamoon nañ ko. Liñ mës a gis ci at yu njëkk yi, société façon bu nekk da nga koy gis Ziguinchor, ku nekk ngay gis muy jënd, doo xam fan la jóge, doo xam fan la dem. Mais ñu ne loolu nañ ko dindi. Ak xaalis bi fan la koy jëlee? Est-ce que xaalis boobu sax bu ñu jëndee, est-ce que devise bi Sénégal da ciy bénéficier? Te ñun li ñuy gën a soxla mooy filière anacarde mu impacter le Sénégal de façon positive, parce que filière la boo xamante ne boo yore xoolee Casamance, moom mooy yore économie Casamance. Wax dëgg Yàlla, j'ai rien contre ak ministre bu fi nekk, mais gis nañu wax dëgg Yàlla nu mu war a téye filière bi dafa des, dafa des trop. Daaw 11 unités lañ tëj, 3000 emplois la ñu ñàkk. Loolu même scénario boobu mu ngi bëgg a xewaat ren.
Mu nekkoon Boubacar Konta, moom nag moo jiite mbootaay gi bu ñuy yëngu ci wàllum darkase ci Sénégal. Wax ci wàllum dem beeg dikk bi ak autoroute à péage Mbour Fatick Kaolack. Liggéey nag dina tàmbali laata at mi di jeex. Ministre bi ñuy yor dem beeg dikk bi moo fa demoon daal di koy xam ne moom sax li mu gis moo di ne daanaka liggéey yi li si des bëreetul te lépp dina yenn bu balaa boobu am na tëgg jaabi.
Taxaw gi ñu nemmeeku woon ci liggéeyu autoroute à péage Mbour Fatick Kaolack nag, li ko waraloon moom moo di problème mu décaissement. Ministre bi yor wàllu transport nag indi na ci ay leeral. Yankhoba Diémé nee na li ko waral nag moom moo di nguur gu bees gi daf doon xoolaat contrat yi nga xam ni moom moo lëkkale entreprise bi ak nguurug Sénégal. Loolu rek moom moo waraloon tekk tekkaaral gi, waaye lépp yemb na ba fi mu ne nii liggéey bi daanaka bu yàggul dara daañu mën a livrer chantier yi. Yankhoba Diémé.
Projet autoroute bi nag dafa bokk ci contrat yi ñu renégocier. Loolu sax bokkoon na ci li taxoon ñu nëgëmdiku jéem a taxaw tem waxtaanaat ak ñi nga xam ne ñoo yoroon projet bi. Waxtaan boobu nag, li fi amoon ci exploitation, Sénégal waruloon bokk ci exploitation. Ni ñu jàpp ne le Sénégalais yi di fay saa yi ñu rombee ci autoroute, dañ koy dajale defaree ko yeneen i autoroute. Bu Sénégal bokkul ci li ñu koy gérer, amaanaa du ñu jot ci xaalis bi. Contrat de concession boobu la ñu renégocier. Le Sénégal va passer majoritaire dans la structure.
Am na nag ci ab visite bu mu doon def ci Fatick, nee na fi mu ne nag liggéey bi avancé na bu baax a baax. Ñëwaat na itam ci koppar yi nga xam ni moom la ñu def ci liggéeyuk autoroute Mbour Fatick Kaolack bi.
Autoroute bi mu ngi coûter plus de 400 milliards. Ñuy rafetlu nag liggéey bi nga xam ne moom lañ fi jot a réaliser, parce que tey daa nekk 100 yoo jël 90% yi moom dañ ko réaliser. Am nañ yaakaar autoroute bi balaa nawet bi di fer ñu ubbi ko.
Na nag ay acteurs transport yoo xam ne dañu jàpp ne ni comme liggéey bi sore na, war nañoo ubbi benn wàll ci autoroute bi ngir ñu mën faa commencé di jaar. Moom nag nee na mënugu cee jox ak tontu, ndaxte dafa am yu bëri yoo xam ni moom moo leen war ci yoon woowule ba ñu mën a sàmm kaaraangay ñi ciy jaar.
ADS ñaan na ma nu ñuy def tout pour xëy na ñu ubbi autoroute bi en partie avant la Tabaski, mais loolu nag il faut que ñu étudier ko.
Ministre des transports Yankhoba Diémé nag moom visite bi mu doon amal mi ngi ko tàmbalee woon ci Mbour, Sandiara ba Kaolack nag la fas yéene jeexale tournée bu ni mel, ndaxte autoroute bi egg na ba foofu. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby. Ñi yëngu ci wàllu mbéyum dër ci zone des Niayes, ñoom meer lool ba léegi seen mer gi kon gifegul. Li ko waral mooy ay toni tonu soble ak pombiteer mi ngi yàqu ci tool yi, te daanaka dëkk mën leen tabaski gisuñu ku jënd, tax sax ñi sàkku ci nguur gi mu bàyyi leen xel. Ñoom nag ab ndaje la ñu ambaloon ca dëkk bi di Kër Mbir Ndaw. Leeral yi Cheikh Anta Diop.
Baykatu lujum yi jóge woon nañ fu nekk ci zone des Niayes, ci diggante Jogo, Notto Gouye Diama, Fass Boye, Mbetet 1, Mbetet 2, jàpp xonq yooyu ba fii ci Kër Mbir Ndaw. Ñu daje woon fi doon xayma 2 fanu grève yi ñu defoon, tëj marché yi, benn lëjum génnul woon. Nee nañu grève bi rafetlu nañ njeexital li. Déthié Diop di baykatub lëjum jóge ca Daaru Xuddus.
Jéem a dajale la zone des Niayes ñi nga xamante si nii moo commencé Fass Boye ba dem Kayar, mboolem koo nga xam ne acteur nga di bay, ñu dajaloo pour xool nan la ñuy def ba saafara yàqu-yàqu yi nga xam ni ak lambte bi gi nga xam ne bagage bi am na ko nekk ci loxoy baykat yi, mënuñu koo jaay, ñu jéem a saafara loolu.
Jamono yi nee nañu ba léegi dañoo ami jafe-jafe.
Ndax gis nañ ni pomme de terre mi ngi yàqu ci tool yi, soble bi mi ngi yàqu ci tool yi, à l'heure où agro business yi di génn seen ay bagages di ko jaay, nga xamante si nii tey mënuñoo jàppale baykat bu ndaw bi mu mën a jaay bagage am. Ministre de l' agriculture ak mboolem état bi, mais dañoo gis ne faveur yi mu jox agro business yi joxagu ko baykat yu ndaw yi.
Baykat yi sax dem nañu ba ci tool yi, rawatina fii ci Kër Malal, doon xool ay.
Toni pombiteer yu yàqu ci àll bi. Modou Fall Ndiaye moo yor seen kàddu.
Ñu wuy ci bay dunde googu ba noppi, mais Sénégal danoo gis ni fi mu nekk bay tuuri lan gis, te bay tuuri nag torox moo ciy topp. Nu bëgg état bu Sénégal mu xam ni bu fekkente ni bii daa bëgg nuy bay di dunde ci lépp lu mën a doon, pomme de terre, soble, dafa war a taxawu producteurs yu ndaw yi, waaye du leen bàyyi ak ñi nga xamante ne bii ñooy agrobusiness yi.
Daanaka li des ci Tabaski bareetul. Baykatu pombiteer ak soble yi nee nañ ñi ngi ci njàqare dëgg. Soble seeg pombiteer mi ngi no xus ci àll bi, amuñu fu ñu ko denc. Nee nañu gisuñu benn kilifa bu taxaw ngir indi ci saafara. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop foofa ca kër Biir Ndaw ak ca kër Abdou Ndoye, 8 heures tegal na 16 minute.
Ak RFM, kumpa tàggoo nag yéen.
Ñu wax ci leneen jëm ci wàllum yorenu alalu mi ak nag coowal luubal gi am ci ne gi ne dafa am ci nag ni ñu yore woon xaalis bi ñu jagle woon xeex mbas mi di Covid 19. Commission d'instruction bu Haute Cour de justice war a atte ñi nekkoon ministre. Ñoom nag semaine bi di ñëw daañu tàmbali seen liggéey. Ci loolu sax ñi fi newoon ministre di Mansour Faye, Ndeye Saly Diop Dieng ak Moustapha Diop, ñoom jox nañ leen convocation pour ñu war a wuy ji ñeel mbir yi leen di toppee. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi L'Observateur, Ndeye Saly Diop Dieng moom nag altine daañu ko déglu. Buñ ci noppee 22 fan ci weeru mai bi ñu déglu Moustapha Diop laata ñuy déglu keneen kii di Moustapha Mansour Faye. Kon 26 fan ci weeru mai bi ñu nekk. Des ba léegi di soxal wàllum politique ak waa AFP, ñoom ne nag dinañu bokk ci dialogue national bi war a am 28 mai. Teewul nag li ñu bëgg mooy waxtaan yi ñu boole ci ñëpp, wantam ñu xam ne terme de référence yi, maanaam lan la ñuy waxtaanee. Ci ko defee bu ñu amee luñ ci war a soppi, ñu jubbanti ko, ñu daal di koy wax. Waa AFP doon amal seen ndaje bureau politique, lañ ciy déglu kii yor seen kaddu, Alioune Badara Diouk, ci jokkoom ak Amadou Sabax Ba.
Ci situation nationale am na loo xam ne ni waxtaane nañ ko, muy arrestation yi, jàpp ñi ñuy jàpp. Ñëpp xam nañ ni ces arrestations tout azimut am na loo xam ne nii tey na xel, parce que li ci tey xel mooy gis nañ ci wàllu doxalin loo xam ne nii amul équilibre, mooy maanaam moo xam ne nii duggu doomuwul te teguwul ci équilibre. Donc moom la ñu tuddee rek une justice sélective. Donc loolu moom ràññee nañ ko te gis nañ ko. Te AFP day waxaat ni reddition des comptes, loolu d'accord nañ ci ndax principe la. Waxtaan nañ ne tamit ci licenciement abusif yi nga xam ne am na ci biir réew mi, te loolu gis nañu climat de morosité bi nga xam ni indi na ko ci réew mi. Ndóol gi yokku na, ñàkk gi yokku na, jafe-jafe yi yokku na.
Dialogue national bi nga xam ne njiitu réew mi woote na ko, AFP des cay dem wala?
AFP waxtaane nañ ko ci bureau politique. 29 jël nañu kàddu ci biir réunion bureau politique bi. Ci 29 yi, majorité bi yëpp nee nañu AFP dafa war a dem ci dialogue bi ndax parti bi parti dialogue la. Mais AFP tamit da ci am ay conditions. Dinañ dem ci dialogue bi le 28 mai 2025, sous réserve que le dialogue soit inclusif, mooy dialogue boo xam ne nii réew mi yëpp la concerné, réew mi lañ ciy waxtaane. Te ba pare terme de référence yi nga xam ne nii dañ ko dugal ci biir dialogue bi, nga xam ni terme yooyu loolu la ñu war a waxtaanee. Terme de référence yi dañ ko war a partager parce que am nañ ay amendement yoo xam ni war nañ ko ci mën a indi.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène. Ndax xam nga Builders FC?
Builders FC, maa ngi koy soog a dégg de.
Mais yaa ngi dégg Patte d'Oie Builders.
Waaw, Patte d'Oie Builders moom xam nañ ko.
Nekk fii nii Dakar, gannaaw Nabil Choucair. Voilà, dañoo am équipe bi nga xamante ne ñu ngi ko créé ci atum 2020.
Yàggul de, xam La yàggul.
Équipe yàggul dara. Voilà, équipe bi di jouer ci li nga xamante ne moo division amateur nationale 1. Ñoom nag qualifié nañu li nga xam ne moo di finale Coupe du Sénégal senior. Démb nag ñu daan moo di Jaraaf bu Dakar mi nga xamante ni moo di équipe ëpp maanaam titre ci gile compétition doon jamono gi moo wax ak yéen. Jaraaf, équipe bi nga xam ne moo féetee ci bopp raw gàddu bu championnat bu Sénégal. Ñoom nag waa Jaraaf dañoo ñàkk démb gannaaw tir au but seen diggante ak équipe Patte d'Oie boobule. Ci match bi nag di jeex ci li nga xam moo di temps réglementaire bi, ñaari équipe yi dañoo def match nul, deux buts partout.
Ba mu jeexee, ka tàggat équipe bi nga xam ne moo di Builders FC bu Patte d'Oie di Sébastien Badji am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati, ñu déglu ko ci micro Moustapha Fall.
Mbégte laa am ndax xale yi, wax dëgg neex Yàlla, dañoo xeex match bi ba mu jeex, ndax match coupe moom doo ko joué, da ngay ñëw gagné match bi. Bien vrai que ni Jaraaf nekk na équipe boo xamante ne équipe bu mag la, mais bon, ñun jox nañ leen seen cër, jox nañ leen seen cër, jox leen li ñoom, mais ci biir terrain bi xale yi, wax dëgg neex Yàlla, respecté nañ consigne yi. Li déterminant mooy maanaam mentalité bi. Xale yi, wax dëgg neex Yàlla, ay jàmbaar nañ, ndax nga ñëw démarrer match ñu mëne le 1-0, nga égaliser, ñu mëne waat le 2-0, nga égaliser waat 2-2. Macha Allah, foofu noonu aspect mental bi da cee déterminant trop. Nii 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 moom mënu ko projeté wu ci loo xamante ne seegul. Waaw, ndax am nañ match championnat bu ñuy xaar lundi, ndax nii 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 dañoo war a def le tout ba maintenir équipe bi, ndax ren mooy suñu première année en national une. Voilà, dañuy def le tout jéem a maintenir équipe bi, ndax équipe bi 2020 dañ ko créé. Depuis boobu ba léegi ñoo ngi gravé ay échelon nànk-nànk. Macha Allah, ñoo ngi ciy sant Yàlla.
Gannaaw Sébastien Badji di entraîneur bu Builders FC bu Patte d'Oie fii nii ci Dakar, dañuy daal di kon bokk déglu Malick Daf, moom nga xam moo di tàggat équipe bi di Jaraaf bu Dakar. Am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati ci micro suñu collaborateur ni Moustapha Fall.
Dañuy sant Yàlla. Xam nga tey bu doon suñu sago dañuy gagné coupe nag moo demee nii, charme coupe moo demee nii, équipe bu ndaw mën na door équipe mag, parce que ñoom chance bi la ñu am bu ñu dajee équipe mag yi. Je pense que match bu ñu préparé la woon, xeebuñu ko. Bon, dominé nañu adversaire bi, joué nañu suñu jeu, dugal nañu, mais chaque fois bu ñu dugalee dañuy encaissé but yoo xam ne c'est des erreurs individuelles. Donc loolu moo ñu sonal. En même ci deuxième mi-temps bi dugal nañu but ci prolongation yi, jëlaat nañu but aussi ci erreur individuelle, mais ça arrive. Du ma ko jox booy, dama naan rek football la. Et puis comme ni ñu koy wax, def nañu ay erreur, on l'a payé cash. Coupe nag moo demee noonu, charme coupe nag, équipe bu ndaw mën na door équipe mag, équipe bu mag mën na door équipe bu ndaw. Football la, gagné nañu, mais tout ça c'est dans l'humilité. Comme ni ñu koy waxee, je suis un vrai croyant, parce que kuy gagné chaque jour, bu ñu la gagné da ngay nangu. Et man du ma koo xam ne bu ñu gagné dama koy jël këpp ko ni non, damay ànd ak dal ba xool lu doxul, xool lu ñu corriger pour xool lu ñu avancé dem ci kanam, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Jaraaf mu ngi joué tableau yëpp, tey Yàlla dogal na ni tey ut nañ ko, doxul, mais dañuy sant Yàlla. Ñun gënuñu ñu jiitu ci kanam. Championnat la, am na ñu ñu romb ci kanam ñu bëri ñoo xam ne def nañu recrutement comme Jaraaf, amuñu lu ñu am. Dañuy sant Yàlla la, Yàlla daal lu mu ñu jox dañ koy jël ànd ak dal. Man awma problème boobu.
Génération Foot moom itam daal di qualifié lii di final Coupe du Sénégal, na tase équipe bi di Builders FC. Ñoom dañoo daal di daan démb gannaaw demi final ñi di waa Guelwaar bu Fatick 1-0. Stade match bi nag ñu ko doon amal ci stade Massène Sène ca Fatick. CAN moins de 20 ans yi, Sénégal bokkoon ci les compétitions, mujj toog ca quart de finale yi. Jàppale nag lii di affiche finale gi les tournois ñu koy amal foofu la ca Égypte, dal nañ ko xam dina opposé équipe bi nga xamante ni moo di Maroc ak Afrique du Sud. Niki démb ci ba ñu doon amal li demi finale yi, Maroc dafa daal di daan Égypte di pays organisateur 1-0. Afrique du Sud moom daal di daan équipe bi di Nigéria mi nga xam ne moo éliminé woon Sénégal ci quart de finale 1 bal ci dara. Ñu daal di ko jeexaleeg lii di championnat bu Espagne. Foofu leer na ba pare, équipe bi nga xamante ni moo di FC Barcelone mujj naa jël li nga xamante ni moo di championnat bi gannaaw derby bi mu doon amal niki démb ci diggante ak Espanyol Barcelone. FC Barcelone moo ko daal di daan 2 bal ci dara. Kii di Lamine Yamal jot naa dugal benn but ba pare joxe li nga xamante ni moo di passe décisive bi ci deuxième but bi. Kon bokk El Hadj Ndiogou Diène, lii moo fi gënoon fas ci xibaaru tàggat.
Xanaa wax rek ne Badou Builders FC. Gàcce ngalaama ñoom.
Waaw.
Loolu tamit, comme ni ko entraîneur waxee rek, day wane charme coupe. Match coupe moom, équipe bu mag a mag day gis équipe bu ndaw gagné ko. Football amu reenu ñàmbi la rek ni ñu koy
waxee. Loolu sax boo seetee, El Hadj, du lu particulier Sénégal.
Fépp la.
Lu particulier Sénégal. Boo xoolee même dans les pays européens, parfois da ngay gis li di coupe nationale bi day am équipe nga xam ne équipe bu ndaw la day faral di rëcc. Loolu nag li koy waral, à mon avis, mooy loolu moo di charme li nga xam ne moo di coupe du Sénégal wala waaw mooy Parce que coupe globalement, comme ni nga ko waxee, donc c'est des choses yi nga xam ne ça peut arriver.
coupe globalement.
Mais comme on dit, boo seetee fii nii Sénégal, diggante équipe bu Ligue 1, Ligue 2 jàpp National 1 ba National 2, daanaka c'est pratiquement le même niveau. Dafa fekk ni ñëpp mënuñu évoluer ci li nga xam moo di élite bi rek quoi. Mais sinon c'est des choses qui peuvent arriver.
Waaw, c'est vrai, Ferry kii bu Louga loolu la defoon tamit daaw, xaw ma daawaat.
Khalifa Gueye bi.
Moom tamit loolu lañ fa defoon, dem ba final Coupe du Sénégal, gagné ak yi mag ñoom tam.
Ñoom ca qualifié nañu final Coupe du Sénégal. Ren jii ñu gis Builders FC def ko. Day prouver ni que boo xoolee football, ñëpp ñu ngi koy pratiquer, ñëpp ñu ngi koy dafa fekk ni rek ñëpp mënuñu jouer ci li nga xamante ne daal moo di élite bi.
En tout cas félicitations Ferry FC, jaajëf.
Dinañ ko gëstu nag, Builders FC.
Jërëjëf.
Jaajëf.
RFM, rajo askan wi.
Jegsi ci xibaar yi ñeel wàllu aada ak cosaan, chronique culture bi ak Fama John.
Dal leen ak jàmm. Di jàngale jaarale ko ci ab théâtre, loolu la projet Francophonie ABC en couleur daal di bëgg. Ki ko taxawal, Abdoul Aziz Gueye, di ab professionnel ci wàllum art, ñi daañu sensibiliser gone yi ci wàllum lecture. Ñu déglu ko Ndeye Mati Dieng.
Sama plateforme mooy la PAS, plateforme des arts du spectacle et de la scène. Lépp luy batit muy aada ak cosaan, ci loolu la ñuy yëngatu. Ñu bu ñu ñëwee waxtaan ak maire bi, mu ànd ak programme bi mu teg. 3 weer a ngi nii ñu ngi tëju ak xale yi di liggéey, di jàng, di leen jàngal ni ñuy waxee, nan la ñuy defee taalif, nan la ñuy woyee, ànd ci ak yar ak.
Ak teggin ak yiw. Te xale yi ñoo aussi indi benn message pour ñu bàyyi saaga yu bari yi, ndax boo déggee léegi benn exemple, benn baat mooy ndeyam. Ñun war ñu war a toppatoo suñuy doom, yar leen, teg leen ci yoon wi ñu war a jaar ngir bu ëllëgee ñu nekk ay xale yoo xam ne ay royukaay lañu. Donc loolu moo tax ñu indi programme bi di francophonie, muy dëkk yi nga xam ne ñoom ñooy am càllala français, muy seen làkk, ñu mën ci taxaw ngir bu ëllëgee kenn ku ci nekk ñu mën a fexe jariñoo sa doom, nga mën a xam français mooy lan, ndax livre mooy téere, da nga koy liifantu nga xam li ci biir. Moo tax ñu ne xale yi ñu ngi yóotu bindkat yu mag yi ngir ñu xam lan mooy vraiment art, ñu jàngal leen ñu mën a xam tey li nekk ci biir livre lan la. Waaw, loolu mooy li nga xam moom la ñu tënk tey, indi ko, defar ko ba mu rafet, def ci li nga xam ne moo war ngir la nit ñi xam ne mën nañu gën ak suñu doom dem seetaan ni mu yiw, mu tegginu, te kenn du ci am la naqari, kenn du ci am, ndax yar ak teggin. Boo xoolee ku nekk boo juddoo dañ jàngal nañ la la paresse des lèvres. Da ngay dégg ci wolof ñu la tëpp na ma rëbala dëbb faatu furiti gi tege bar gi bëri bëri bana baraj ci diggante yaari kàppi bàjjan baraj. Loolu diction wolof la. Tubaab dafay wax lii tu fii tu, les chemises de l'archiduchesse sont-elles sèches, archi sèches? Yëpp pour lan? Jàngal xale yi ni ñu war a waxee, préparer leen ngir ëllëg. Léegi bu ñu ñëwee ci lii, xale yi doo dem ba xool ne gis ne dañoo ragal léegi internet, ndax lu tax? Pour nga siiw ñaar mooy am: da ngay wax yëfu dof, wala nga def yaramu neen, wala nga saaga.
Welcome to the world of Boogie and
Alioune Wade ñëw na Dakar. Artiste bi jamono ji doon am tournée internationale ngir présenter albumam bi mu génn weeru mai bi mu tudd New African Orléans. Dina produire ci seen place Baya ci Saint-Louis Jazz. Alioune Wade ak Anna Rocha.
Waaw, New African Orleans lu muy tekki dafa bari. Mun nañ ne dafa bokk ci sama expérience yi nga xam ne nii ci 10 at yi dama ko dund ak ay musiciens yu bari yoo xam ne nii Brésil la ñuy jógee, Cuba, Caraïbes ak États-Unis surtout, parce que dama am chance rencontrer ay musiciens yu bari. Donc je me suis dit après que xëy na léegi nag jot na ma jéem a xool lien yi nga xam ne ni moom la ñu sekk ak Amérique, c'est-à-dire expliquer tamit nit ñi fan la musique américaine bi nga xam ne nii tey dafa wër àdduna bi yëpp, ñu koy tuddee jazz, fan la jógee, ay racines am fii la jógee, Afrique la jógee, surtout sax Afrique de l'Ouest, ndax africains yi nga xam ne dañ leen fi jëlee woon, takk leen, yóbbu leen. Dafa nekk projet boo xam ne yàgg naa ko am tamit daal, yàgg naa ko xalaat def ko, yàgg naa ko mbëbët. Mat na léegi 10 at depuis jamono yu ma tàmbale woon festival de jazz bu Saint-Louis. Ci laa amoon yéene def projet bu mel nii daal.
Alioune Wade ci micro Anna Rocha. Daa ngeen déglu waxtaan bi ni mu gën a yaatoo ëllëg ci samedi gi, mooy doon ganu xalam. Jaa ngeen jëf mbokk yi, dig daje altine incha Allah.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store ak Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Juróomi ancien ministre yu Macky Sall yi ñu bëgg a dugal ci wata bi jëm ci Haute Cour de justice, am na ñenn ci ñoom ñu jot seeni ticket, maanaam seeni mandat de comparution. L'Observateur mi xëy dugg ak ñun ci secret yu mandat yi, mi ngi ñu wax ne ay mandat de comparution la yuy leen di xamal ne war nañoo dem taxawi ca kanamu commission d'instruction bu Haute Cour de justice. Ndeye Saly Diop muy ubbi yëf yi, 19 ci weeru mai ci la ñu ko convoqué. Moustapha Diop moo cay topp, moom 22 ci weeru mai ca lay dem. Bu ca paree, Mansour Faye dem 26 ci weeru mai. Lise ko nañu commission instruction bu Haute Cour de justice door na ab liggéeyam jëm ci atte gi ñu bëgg a atte ay kilifa yu newoon ci nguuru Macky Sall gi ca kanamu Haute Cour de justice. Muy Ndeye Saly Diop, di Moustapha Diop, di Mansour Faye, ku ci nekk ci ñoom dem nga démb ca dig jëli sa mandat comparution ngir war a dem wuy ji commission instruction bu Haute Cour de justice. Point Actu du ñuy leeralal ne ancien ministre yi di Mansour Faye ak Moustapha Diop ñoo jot démb seeni mandat de comparution. Ñett ña ca des muy Ndeye Saly Diop, di Ismaïla Madior Fall ak Sophie Gladima. Journal Point Actu mi ngi ñuy xibaar ne tey jii la ñuy jëli ñoom seeni mandat. Ñoom juróomi ancien ministre yi war a wuy ji, journal L'As xëy na di leen woo ñoom ñëpp barañ sale leen seeni photo ci xëtamu njëkk, ba teg ci bind ne altine jii di ñëw ci la ñu war a tàmbalee wuy ji commission instruction bu Haute Cour de justice bi. Réew mi Quotidien tànn ñaar ci ñoom, mu di Moustapha Diop ak Mansour Faye, boole ceeg di ñu fàttali ne jot nañu démb seeni mandat de comparution ngir war a wuy ji commission instruction. Coow leneen luy tege ca taabal yoon di coowal site bi ñu war a tabax tribunal Pikine Guédiawaye bu bees bi. Libération mi ngi ñuy xibaar ne ci ñi ciy tudd am na ñenn ci ñoom ñu procureur bi santaane ñu arrêté leen. Mbiru blanchiment d'argent ci réew mi, Le Quotidien nee nañu waa CENTIF yi koy toppatoo, njort yi ñu ci am dafa yokk ci 2024 gi ñu génn, ndax jot nañu lu mat 928 ci ay déclaration d'opération suspecte. Am na lu toll ci 40 rapport ak juróom-benn yu ñu jébbal pôle judiciaire financier ngir mu war koo càmbar. Député yi ci Assemblée nationale danañu leen jëndal ay wata jox leen ko laata ñuy dem vacances. Les Échos nañu njiital Assemblée nationale di Malick Ndiaye moo ko wax, ba dolli ci ne moom Malick Ndiaye en tant que président Assemblée nationale mënuta nangu buy ñëw assemblée dugg cib 4x4 am ay motard escorté ko ba mu yegsi ci jamono jooju muy gis ay député yoo xam ne taxi la ñuy jël bu ñuy ñëw. Ñu ñëw ci Source A mi xëy ñëw ci journaliste yi réew mi ñu gis ne ñoo ngi ci dansé. Li tax yéenekaay bi ne.
Nañu mooy dañoo dugal ci code de la presse bi ne bépp technicien de média boo amul carte nationale de presse mëneesu laa jàppee ab journaliste ba technicien de média. Léegi nag bu yàgg ba léegi commission bi defaratul ay carte de presse ndax amuñu xaalis buñ ko defee, boole ci kit carte de presse yi ñu jotoon a defoon, ñu toll ci 200 carte de presse. Carte de presse yooyu léegi tey ñu expiré ndax mars 2021 la ñu ko defaroon te durée bi 3 at la. Mu jur ak jaaxle gu réy nag ci presse bi. Ñeneen ñu nekk ci jaaxle, Sud Quotidien mi ngi ñuy wax ne mooy ñiy yëngu ci njaayum ndaamaraas, ñoo ngi ci traite bi, mu di campagne commercialisation ndaamaraas. Waaye campagne la boobu, yéenekaay bi nee nañu ña ca nekk ñoo ngi ci fitna, muy acteurs yi di collecteurs yi. Li ñu jàpp mooy état bi da leen a seetaan. L'Observateur di ñuy xibaar leneen lu xew ci ndaamaraas yi, ci luuma bi am ca bësulum ga ca Casamance. Yéenekaay bi nee nañu ay samba boy ñoo fa jox démb ak seeni fital songu jaaykate ndaamaraas yi, blessé ci ñoom kenn, jël ci ñoom it ay millions yu bari. Ñu bari ci ñiy jënd dibi awsa ci réew mi nañ ci def ndànk ndax dibi ba rax na yàpp muus. L'Observateur nañu police bu Médina ñoo jàpp ñaari doomi Niger di Issa Abibou ak Kader Aboubacar, di ay jaaykati dibi awsa, ñu yoroon ay muus, soloon leen ci saak, bëggoon leen a dibi.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store ak Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci loolu doy na waar, dibi muus moom nekk na loo xam te ne lu doy waar la. Kan ñi koy gërëm moom Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi, foofu la ni yem ci xibaar yi ne suñu def pàttali ci gën a fës.
El Hadj Ndiogou Diène.
Coowal yorinu koppar yi nu jagleeloon xeex mbas mi di Covid 19, commission d'instruction bu TRT bi di Haute Cour de justice di tàmbali liggéeyam. Ministre yi fi woon Mansour Faye, Moustapha Diop ak Ndeye Saly Diop Dieng jot nañ kayit pour wuy ji commission boobule. Gannaaw ay jàmm, jàmm dellu si na ca lycée bu Bambey gannaaw tànku jàmm yu inspecteur d'académie bu Diourbel teggi nañu daan ñi tegoon ci kaw élèves yi. Autoroute à péage Mbour Fatick Kaolack dina pare laata at mi di jeex. Ministre bi yor dem dëkk dikk bi moo ko xam ne Yankhoba Diémé wax ne liggéey yi mi ngi avancé bu baax a baax. Tàggat yaram, Génération Foot ak Builders FC ñooy final ci Coupe du Sénégal ren. Équipe boobu di Builders FC nekk ci national éliminé démb Jaraaf ci demi-finale yi. Mu nekkoon xibaar suba gi ci rajo Futurs Médias. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdou Thiam ci machine bi. Ci kanam tuuti seen émission Penco ak Cheikh Tidiane Diagne. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñoon ak jàmm.
Quincaillerie Abdou Alima Diop, ñu ko naan AAD. Ah mbokk yi, am nañu ñetti place: benn showroom ca cité Kër Damel, benn showroom ca Parcelles Assainies unité 26, benn showroom ca Tivaouane Peulh, cité Apix, lot numéro 4. Ana looy soxla dëgg-dëgg ci quincaillerie te doo ko fa fekk? Amul. Bépp xeetu étanchéité pour terrasse wala rouleau chape-mur, peinture anti-humidité, peinture façade, peinture sol parking ak sol terrain, peinture époxy wala loo soxla ci plomberie, quincaillerie AAD mooy chef plomberie sanitaire.